Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ثم قال أيضا في موضع آخر: وذكر إن نفعت الذكرى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a teey, te mooy nuyoo bu lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat ci jotaay bi ci niñ ko baaxoo defee ci lenn ci fàttali ci seen émission bi ñuy tuddee Xóotul Xulóob. Dañ koy jàllale ci site Istiqaama, ñi koy faral di jàllale par alxames bu nekk. Ñu mën koo am ci réseaux sociaux yëpp, ci YouTube bi ak fépp fu ñu ko war a mën a amee rek, mën nañ ko fa am te duñu am jafe-jafe. Mu mel ni kon niñ ko baaxoo defee ci tàmbali bu ñuy tàmbali waxtaan yi bu nekk, dinañ jëkk a jël ziar bi ak nuyoo bi teg ko ci loxol Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu anhu, alxalifatul aam li taifatil muridiya, di ñaan Yàlla dëgëral ko ci liggéeyu Seyxul Xadim bi mu yenu ba màggale ko fa mu ko bëgg ci ni mu ko yéene, muy liggéeyu jullit yépp. Gannaaw loolu ñuy ziyaare mboolem mbokki jullit yépp ak kilifa yi diine yépp ci kër guñ mën a jiitee rek, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel bu baax, tey ñaan Yàlla taxawu leen, ndax lépp rek ci lislaam rek la jëm. Turuq yi muy tariqa yi li ñuy bari bari, benn teen rek la ñuy root sotti gi, benn teen la ñuy roote bokk, ci menn mbànd la ñuy sotti. Teen ba mooy ci Yàlla ak Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñëpp ci teenub lislaam la ñuy sotti, kon benn la rek. Su ko defee nag, xam ngeen ni ñu ngi doon waxtaan ci benn téere bu tudd Fathul Manaan fi jawaabi Abdirahman, di dénkaane Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Xam naa def nañ ci ay waxtaan yu bari ba noo ngi ci cat li daanaka, waaye dañu ko bëggoon a eggale rek, ko defee yeneen waxtaan bu ñëwee ñu seetaat ci yeneen fànn yuñ ko jëmale. Xam ngeen ni tomb yi demoon nañ ci ba tolloon ci làmmiñ, li nga xamee ni ni la la mën a jariñe, waaye ni la la mën a lore ba tey. Mu mel ni kon jàpp soo làmmiñ luy dimbali nit ki la, ndax dana tax mu mucc ci àdduna, waaye dana tax mu mucc ci àllaaxira. Balaa na ko dugg ci àdduna te aw làmmiñam rek ko dugal, àllaaxira it noonu la. Kon loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Moo tax boroom xam-xam yu mag yi wax nañ ni làmmiñ mooy sa noon ba gën a bon ci say noon, waaye mooy sa xarit ba gën ci say xarit. Loolu nag yow mën a firi mooy soo ko jëlee di ko jëfandikoo ca la nga ko war a jëfandikoo, muy tudd Yàlla ak wax lu baax ak digle lu baax ak tere lu bon ak defaree diggante ak lépp loo xam ne làmmiñ mën na koo def ci lu baax, dana la womal ba tàbbal àjjana.
Yal nañu ko Yàlla defal. Ba ca des mooy sab noon la, boo ko boyalee lu la neex wax, problème bu ne nga dugg ca, dana la daal di sërxal léegi fii ci àdduna bala ngaa dem àllaaxira. Moo tax mu ni boo ko jàppee wala nga ciy tudde Yàlla, boo ko téyee wala nga ciy tudd Yàlla, nga daal di mucc. Boo ko toppee Yàlla itam, muy sa xarit ba gën ci say xarit. Boo jëlee saw làmmiñ toppee ko Yàlla, muy sa xarit ba gën ci say xarit. Loola tax mu ni saw làmmiñ mooy sa gaynde. Su fekkee da ngaa wut càll la gu dëgër gu weñ, yeew ko ci ba mu dëgër, du rëcc, du fàdd kenn, du la fàdd yow ci sa bopp. Waaye sa gaynde googu day, boo ko boyalee, ci yow lay tàmbalee fàdd la ba noppi, door a fàdd keneen. Loolu mooy làmmiñ. Ki gën a tar ci nit ñi mbugal yowmal xiyaam, ñi gën a tar ci nit ñi mbugal yowmal xiyaam ñett lañ. Boroom xam-xam boo xam ni ab xam-xamam jëriñu ko. Boroom xam-xam boo xam ni ab xam-xamam jëriñu ko, ndax jëfandikoowu ko, te xam-xam jëfe rek lay jëriñ. Ak koo xam ne daa bari xuus ci waxi neen, nga xam ne ak dundam gépp daa nekk nit ku xaw a ñàkk solo, ñàkk fulla. Foo ko fekk mi ngi ci werante, ma nga ca waxi neen, ma ngi ca waxi comédien ak xeet yu mel noonu. Ki ci des mooy koo xam ni day dog ay waajuram, waliyaasu billah, di xuloog ñoom, di leen toroxal, ñàkk leen a toppatoo. Kooku moo leen ñetteel. Seydina Omar radiyallahu anhu dafa am benn waxambaane bu ko romboon bis. Seydina Omar ni ko: "Yow waxambaane wi, kaay ma digal la." Mu ñëw. Mu ne ko: "Suñ la fegalee ñett yi, fegal nañ la ay wépp. Ñett ngi yoo xam ne buñ la ko fegalee, fegal la ko mooy téyel la ko ba du def luñ tere, du la dugal ci safaan." Mu ne ko: "Buñ la ko fegalee, fegal nañ la ay wépp." Mu ne ko: "Yooyu mooy yan?" Mu ne ko: "Mooy saw làmmiñ ak sa biir ak sam pay." Da ko wax ci baati arab yu luxaa lool, mooy laq-laqu ko. Laq-laq mooy lisaan, mooy saw làmmiñ. Wa xab-xabu ko ak sa biir. Xab-xabu mooy batnu, mooy biir. Wa dab-dabu ko ak sam pay, mooy alfarju. Mu ne ko ñett yooyu buñ la ko fegalee, fegal nañ la ay wépp, wépp, wépp. Mooy buñ la fegalee saw làmmiñ ba du wax lu lay dugal àdduna, du wax lu lay dugal àllaaxira, su boobaa fegal nañ la lépp. Buñ la fegalee sa biir ba doo ci dugal lu araam, lu lewut, booba fegal nañ la lépp. Suñ la fegalee sam pay ba doo ci njaaloo, loo ci def, loo ci wërta def, fegal nañ la lépp. Ñu ñett yooyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ci dénkaane boo xam ne da koo tënkaloon kenn, waaye lam ci njëkke mooy da ko ni: "Ittaqillaaha, na nga ragal Yàlla, wa amsik lisaanaka, nga jàpp saw làmmiñ." Loolu yonent bi daf ko baamu ñetti yoon, ñetti yoon la ko baamu ngir yitteel gu loolu yitteel ak am solo gu loolu am solo. Mu dikk ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni, alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni: "Man sammata najaa", ku noppi mucc. Ku noppi mucc. Kon ku bëgg a mucc da ngay noppi. Maanaam ku noppi mucc nag mooy ku sax ci noppi da nga mucc ci fitna. Ku sax ci noppi da nga mucc ci tàbbi ci ay gàkk-gàkk ak i nattu. Ku noppi, diwa noppi, foo ko déggee kuy mucc ngoog. Diwa noppi, Doo dégg ñu ne am na problème mukk. Waaye diwa bari wax, moo bari coow. Ala kulli haal, ku bari wax munta ñàkk, ku bari mihzaar, li ñuy wax mihzaar mooy ku bari mbebentu. Li wax rek munta ñàkk nga tàbbi ci fitna wala rëcc rëcc yooyu rëccu. Ba demee ci maqaamatul Xariri, borom maqaama wax na ko. Kon làmmiñ wu rëy di wax rek doo noppi, ku ko Yàlla nattoo, nattoo na la, da nga dugg ci fitna, doo mucc ci fitna mukk. Moo tax yonent bi ni woon képp ku noppi da nga mucc, ku saxoo noppi da nga mucc ci fitna, mucc ci tàbbi ci ay gàkk-gàkk. Kon loolu moo tax bàyyi xel bu baax ak i nattu. Moo tax yonent bi waxoon ni waxi doomu aadama léppam benn muy lu koy contre di ko lor, wala muy lu koy jariñ, wala muy lu koy jariñ. Am na sax fu ñu waxe woon ni waxi doomu aadama lépp da koy lor, ba mu des al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, ba mu des lam ca wax ci digle lu baax ak tere lu bon. Ndax digle lu baax ak tere lu bon lépp da caa dugg, lépp da caa dugg. Ñàkk lépp lu baax da caa dugg boog laa bëgg a wax. Ñàkk digle lu baax, ñàkk tere lu bon, musiba mu ne da caa mën a juddoo, ay wu nekk mën na caa juddoo. Kon seetaan baaxut, rawatina boroom xam-xam, bul seetaan mukk. Jamono boo xoolee gis doxin woo xam ni dafa safaanoog lislaam, mën naa andi fitna ëllëg ca ña koy doxe ca réew ma nga nekk, waaye boobaa doo ca mucc, nga teel a wax la nga ca war a wax. Alquran wax na ci ba tey, bokk na ci wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Wattu leen fitna, ndax bu ñëwee yéen ñëpp lay laal. Baraana fitna di tàkk ñuy seetaan, te bu tàkkee dina yaatu ba ñu bare bari loru ca, ñu bare bari loru ca. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Daa mel ni ci léebi wolof dañ ko masa misaal ni daa am bis am soxna su taal ci néegam di jaaru, mu nekk ca kaw xulool ak si ndax. Xulool di dàq si ndax ba, ñu ni màggat mi waxal ci lii balaa ëpp, mu ne sama yoon nekku ci. Ñu dem ci naaru góor ni ko waxal fas, mu ne sama yoon nekku ci. Ñu dem ci yëkk wa nag ni ko waxal, mu ni sama yoon nekku ci. Ñu dem ca xaaf ma xar ni ko waxal, mu ni sama yoon nekku ci. Naka noona ci la xulool àndeek si ndax ba muy dàq, ñu daanu ca kaw taal ba. Taal ba tasaaroo nii ba tàkk, soxna sa faatu ca, te nee na woon yoonam nekku ci. Ba mu ca faatoo, booba nee nañ rajo amut ñu koy tàggee wala média yi. Ñun nañ war naaru góor wii ñu yeewoon tàggee ji ko. Ñu war naaru góor wa di ko dawal ay kilomètres dëkk ki dëkk, mu dagg ba mu ñëwee mu dee, te nee na woon yoonam nekku ci. Léegi ci bis bu njëkk ba ñu ni nañ tofale xar, ñu yeewi xaaf ma rendi, te nee na woon yoonam nekku ci. Ba bis ba delsee ñuy dëj, ñu ne ah, aw yëkkay doy, ñu yeewi nag daldi rendi. Mbokk yi, gis nga ñoom ñëpp li wàcc seen kaw te seetaan rek moo ko waral, seetaan a ko waral. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na nag ci doxin réew mi, ay doxin yu bari yu fi am yoo xam ni wërta am, ñu ngi seetaan, lu nekk mën na caa juddoo. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Sariatul islaamiya daa rëdd ay yoon, am yum tere, rawatina ci wàllu góor ak jigéen, ni ko Sariya garaawale, ni mu ko diisale ci képp koo xam ne du sa maxaram, du sa soxna. Sariya dala ko wattuloo bu baax a baax. Loolu mat a bàyyi xel. Nee na la bul waxanteeg moom di bànneexu ci waxam, di bànneexu ci waxam. Bul nuyoog moom ci loxo, bul jonjanteeg moom ay yaram, ay cëram, bu mu laal say cër, bu mu laal say cër. Loolu lépp lislaam tere ko. Kon loolu mat a bàyyi xel. Ci jamono yi ñu toll rek am na ci loo xew-xew bu xaw a demee noonu boo xam ni la ko indi, loolu ca la bokk. Ñàkk a sàmmonteeg lislaam ca la. Ñàkk a sàmmonteeg lislaam googee nag am na ñu yore responsabilité ba, mooy ña yore atteb réew ma, sañ ni nii lay doxe ak nii ak nii. Ku bëgg a doxe nu dul noonu, ñu la déedéet, bàyyil kii moo ni war a doxe, yow demal doxe nee. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon ñu dox ba jamono ñu ni li ñuy tuddee parité. Parité nañ wax mooy égalité de genre, muy musawaatul jinsiya ci làkku arab, aw musawaatul nawiya, muy góor ak jigéen ñooyam. Bépp métier bu góor war a métier woo, jigéen sañ na ko métier woo. Subhanallah. Nga gis ni kon loolu waral ñu indi ay béréb yoo xam ne dañ koy ubbi, wax ni dañ fay def lu mel ne wàllu faj. Wàllu faj boobu nag, li ñu tudde baatu massage ci la bokk. Mooy nit ki ñëw, nga jël ay diw di ko diwal aw yaramam, di jël sa loxo di ko bomb, topp aw yaramam yépp, ay mboxal mboxalam, di ko laal ak di ko bomb ak di ko frotté. Loolu nag ca fa mu doon baaxee mooy góor di ko defal góor, jigéen di ko defal jigéen. Waaye bañ demee nag ba yàqu noonu ni ñu amuti diine yàqu nu, proposé nu loo xam ne suñu diine da koo bañ, muy yemale góor ak jigéen, te Yàlla moom yemale wu leen. Noonu nu tey tey nu yemale leen. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon soxna sa bu métier woo loolu ñuy tuddee massage, góor goo xam ni du magam ju góor, du rakkam ju góor, du baayam, du borom këram, araam na mu di ko massage, araam na mu di ko def. Léegi nag xeex nañ ci parité ba indi loolu, te muy lu bon lu lislaam bañ. Njiital réew nangu ko, kilifa yi diine yi ne fa, buñ ko nangu wutit waxuñu ca, ña nga noppi, nga noppi. Te man raa minkum munkaran falyughayyirhu, képp ku gis luñ sib te bon, na nga ko soppi soo ko mënee ci sa loxo. Loolu président de la république moo ko mën. Soo ko mënul, nga soppi ko ci sa làmmiñ wax. Boroom xam-xam yi loolu lañ man. Kon buñ waxut, ña ngay def ay. Nañ wax bañ xam ni xaw xam le ni lii baaxut, xamal ko njiit la ba mu xam ko, ka mën a jëf. Suñ leen tee wax nag, tëj seeni gémmiñ ñu noppi, waaye fi mu ne nii kenn teewul kenn wax. Kon boroom xam-xam yi amuñu lay naan dañ ñoo dañ leen bu leen wax, bu ngeen waxee ñu tëj leen, bu ngeen waxee ñu jàpp leen, loolu àggagun ci. Kon boroom xam-xam yi sañ nañoo wax, rawatina nag njiital diine ku ñëpp yaakaar. Kon su fekkee mënoo ko loolu ci sa làmmiñ, nga bañ ko ci sa xol, bañ ko ci sa xol. Ñàkk a jëfe diine, ñàkk a jaar ca la mu wax nag, jalgate ko, ay musiba rek la indi tey ak suba. Te bu ñëwee, ña toogoon ni suñu yoon nekku ci, duñ ca mucc. Mbir mi ñu lay wax tey, kañ ni moo demoon di def loola, ba li Yàllay wax ni góor ñi andi lu ma leen fitna ju ëpp doole jigéen ca mbirum jigéen ak i pexeem, tax am luñ ko ca waxal. Loolee ñi koy topp, ña koy topp ak moom mañ koy waxal, ñoo xam la leen yitteel, ndax loola ñun du suñ yitte, waaye dañuy wax rek ci leeral ci lislaam. Su boobaa gis ngeen la ca xew, la ca juddoo, yàq nañ ay kaari jàmbur, taal ay butigi jàmbur, gaañ ay nit.
Kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa ñëw na, ragal leen fitna bu ñëwee du yem ci seen kaw. Ana borom boutique lu ci seen yoon? Borom dépôt matelas yi ñu taal lu ci yoonam, muy millions yu bari. Borom kaar yi dem dikk yi ñu taal seeni kaar yàq ko, ak yeneen auto particulier yi ñu yàq muy jar millions yu bari, alal ju bari, ma ne lu ca seen yoon? Waaye fitna la bu ñëwee du yem ca ña ko def képp. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Làmmiñ wax rekk lay jariñ. Ñi war a wax nañ wax. Ña ñuy waxal te ñu war a dégg ñoom it nañ xam ni ëllëg Yàlla dana leen laaj. Président de la République na xam ni ëllëg Yàlla dana ko laaj loolu lépp, responsabilité am la, lañ ko ko laaj ëllëg. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Moo tax boroom xam-xam yi wax ni su fekkee da ngaa toog ba mu yàgg nga gis yàqu-yàqu ci sa diine, nga gis ak wow ci sa xol, nga gis sa wërsëg di wàññiku, ne bu boobaa xamal ni nga gis sa xol wow, nga gis sa wërsëg di wàññiku, su boobaa xamal ni wax nga lu sa yoon nekkut. Nee na bu boobaa xoolaatal sa bopp, dangaa wax lu sa yoon nekkut. Kon wax lu sa yoon nekkut dara jëru ko, làmmiñ a ngoog. Imaam Malik radiyallahu anhu nee na képp koo xam ni say wax dafa tënku ci sa kaw xam-xam, nga xam ni li nga xam rek ngay wax, loo xamut doo ko wax, nee na say wax dana néew. Koo xam ne ay waxam daa tënku ci xam-xamam, nga xam ne lu mu xam rek lay wax, du wax lu mu xamut, kooku ay waxam du bari. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Ku ñuy wax Muhammad al Xilaaliyu nee na, Ahmadul Xilaaliyu radiyallahu anhu nee na, Ahmadul Xilaaliyu radiyallahu anhu nee na, lépp loo xam ni sa làmmiñ wi góob na ko, sa làmmiñ wi góob na ko, da nga gis fay ga ëllëg yawmal qiyaam. Mooy sa làmmiñ wi lépp lu mu wax ci loo xam ni ay bakkaar lañ ca war a bind wala ay tooñ, ma nga lay xaar yawmal qiyaam, boo demee da nga gis pay ga. Kon fexe ba wax loo xam ne bis boo demee yawmal qiyaam, buñ la nee fay gaa ngi nii, sa xol dana sedd guy te doo ragal, doo tiit, doo riccu, mooy li gën. Kon loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Kon làmmiñ, Sëñ Tuubaa tënk na ko ci téereem yu bari, nee na Yàlla dala ko bindal ngir nga di ko dimbandikoo ci topp Yàlla, di zikrullaahi, di tudd Yàlla sa borom. Yàlla dala ko bindal ngir nga di ci jàng Alxuraan. Yàlla dala ko bindal ngir nga di ci def salaatu ala nabi. Yàlla dala ko bindal ngir nga di ci wax di defare ab diggante bu bëgg a yàqu. Nee na ak yu mel noonu, ak yu mel noonu. Nee na yooyoo tax ñu bindal la làmmiñ, waaye kenn bindalu làmmiñ ngir wax ay safaan wala jaxase wala yàq. Loolu kenn bindul làmmiñ ngir loolu, Yàlla bindalu la làmmiñ ngir loolu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Fa kullu ma xasadahu lisaanu yajiduhu yawmal jasal insaanu. Lépp lu làmmiñ yu góob dana fekk fay ga ëllëg yawmal xiyaam mu di ko xaar. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallaahi huwa xayran. Lépp lu ngeen jiital fa Yàlla te muy aw yiw, da ngeen ko fa fekk. Waaye naka noonu it safaan ba rek, safaan ba it noonu la. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Képp ku def lu baax wala nga wax lu baax, sa bopp nga ko waxal. Képp koo xam ne wax nga lu bon wala nga def ko it, musiba mu sa kaw rek lay wàcc. Baraana ku waxal nit lu bon, defe ne yàq nga deram, defe ne lor nga ko, defe ne yow da ngay jariñu, waaye déedéet, fekk sa bopp rek ngay lor. Ndax la nga ko waxal, lu ca mën a juddoo ci lu koy toroxal wala lu koy lor rek, la cay juddoowaat ëllëg ci yow mi ko wax ci lu lay toroxal ak i musiba moo gën a bari loola, moo gën a bari loola. Kon kuy bëgg a wax ci nit lu koy toroxal, war ngaa bàyyi xel sa bopp bu baax. Kon defe nga ni def nga ko dara te defu ko dara, sa bopp nga ko def. Moo tax ñu ni kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara. Kon loo def ci nit ki ba defe ni moom nga lor, sa bopp rek nga lor, ndax ëllëg yamal xiyaam ma nga fa di la xaar. Loolu mooy kenn deful kenn dara, ku ne sa bopp rek nga def, looy def sa bopp. Ba tey kenn defalul kenn dara mooy lu baax loo defal nit wala nga waxal ko ko ba defee ni moom moomee lay jariñ, dana ko jariñ naam, waaye yow mag ko def wala yow nga waxal ko ko, yow lay ëppal njariñ ëllëg. Kon defaloo ko dara, sa bopp nga ko defal.
Loolu mooy kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, ni ko wolof di faral di waxe. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Mbokk yi nag, làmmiñ ngoog bari na ci nag li ñuy dimbali ko ba mën cee mucc. Buñ la nee nangam am na ay, nga tiit lool, nooy def ba mucc ca? Ñun la ah, yoon wii de bokk na ci lii la cay musal. Kon loola dana la dimbali bu baax. Sëriñ bi loola tax mu laabiir am njàngale. Ba mu la waxee ay làmmiñ ba noppi, dala ni lii nag bokk na ci lii la ciy dimbali. Nga ne ko lu mu doon? Mu ne ñetti mbir. Nga ne ko yooyu bu ca njëkk? Mu ne sax soxla woo ci tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla dana la musal ba sa làmmiñ mën a mucc, nga mën a mucc yow sa bopp. Ba ca tegu mooy xalwatu, nga wéetu, ngay nangoo wéet, bàyyi nit ñi. Ba ca tegu ngay néew aw ñam, néew lekk. Ñett yii day nee na dana la dimbali ci saw làmmiñ ba nga mën koo téye. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ni ndax nit ñi ëllëg xamuñu ni la leen di këpp ci biir sawara, ñu jël seeni paxi bakkan këpp ko ci biir sawara, mel ne jaar ju ñu xër, saxar saak sawara wa di ci dugg. Nee ñu bari daañu leen def noonu ëllëg, te la ko waral mooy seen làmmiñ, lu seeni làmmiñ góob rek indaale ko foofu moo ko waral. Kon mbokk yi, min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci rafetuk lislaamu nit ki bàyyi lépp lu ko dul jariñ, bàyyi lépp lu yoonam nekkut, bàyyi lépp lu koy lor. Kon ñetta ngoog, ñetta ngoog. Kon waaye ñetta ngi itam yoo xam ne barab buñ nekk yërmande Yàlla dana fa sori. Mooy yan? Mooy barab boo xam ne ña fa nekk adduna rek la ñuy tudd, adduna rek la ñuy waxtaane, fàtte nañ Yàlla bu yàgg. Ak barab boo xam ne ña fa ne ree rek, affaire comédien, affaire théâtre, luy reeloo nit rek, seen dund gépp ci lañ koy sànq. Ñaareel baa ngoog. Ba ca des mooy barab boo xam ne ña fa nekk ña nga ca deri nit ña, tàbbi ci deri nit ñi, di leen jëw ak di wax ci ñoom. Kon yow sama mbokk, wattul saw làmmiñ nga mucc. Yow sama mbokk, wattul sa làmmiñ nga mucc. Kon loolu ma mat a bàyyi xel. Fahfaz lisaanaka, fahfaz lisaanaka yaa axi taslam, téyel saw làmmiñ nga mucc. Kon loolu mbokk na ci mbir yi nga xam ne mooy làmmiñ. Kon mbokk yi, làmmiñ a ngoog, gis ngeen aw ayam, wax nañ leen ko, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci la koy téye, nee na jàng suratu Yaasin ak suratul qadri, muy inna ansalnaahu fi laylatil qadri. Ku bari suratu naasi laa doon wax, bokk na jàng suratu naasi ak suratul qadri. Ku bari loo koy jàng da nga mën a téye saw làmmiñ, dana la dimbali ci téye saw làmmiñ ba doo ca wax safaan. Kon yàlla nañu Yàlla aaral suñuy làmmiñ te aaral ñu suñ cër yépp, defal nu tawféex ak inaaya boo xam ne duñ mën a jëm mukk ci lu mu tere. Buñ ko jéemoon sax duñ ko man. Loolu Yàlla mën na ko, te ku Yàlla defal tawféex ak tawféex, ku Yàlla defal loolu ngay am. Yal na Yàlla defal ci waxtaan wi dégg ak topp. Seen mbokkum taalibe bu ñuy wax sëñ Mouhamadou Diaw xóotul xulóob moo leen doon defal waxtaan wi, di sàkku ci jullit ñëpp ñaan. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.